رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. يا لذة الأوقات في أيامنا، رمضان فيك عبادة وصيام. فدموعنا بخدودنا رقراقة تسقي قلوبا زانها إسلام، تسقي قلوبا زانها إسلام.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله قبل كل أحد، والحمد لله بعد كل أحد، والحمد لله على كل حال. اللهم صل على سيدنا محمد ومن والاه، عدد ما تعلمه من بدء الأمر إلى منتهاه، وعلى آله وصحبه بكرة وأصيلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi déglu Seneweb rajo, mbokk yi déglu seen émission bi nu tuddee Jataayu Ramadan. Jataayu Ramadan di am ci koor gi, li ko tàmbalee altine ba aljuma, incha allahu taala, ci waxtu wi muy minuit fu mu jotee ci heure Sénégal. Ni nu baaxoo doon ko defee ak yéen at mu nekk, weeru koor gi bu dikkee, seen émission Jataayu Ramadan, programme am yi dellu si nañ ko daan defee, noonu la ñu woyaatee rek, incha allahu taala, di ko ni defee. Mooy seet benn thème boo xam ne danañ ko waxtaanee ci jotaayu Ramadan, muy nekk thème boo xam ne dana làmboo ay njëriñ ci ñiy déglu. Bi nu njëkkee yëkkati thème, jëloon nañu lu mel ni ragal Yàlla, waxtaanoon ci. Gannaaw ba tegoon nañ ci lu mel ni tuub wala muñ bokk muñ, ñu wax yan ngëneel ak ban taxawaay la am ci lislaam. Gannaaw bu loolu weesoo, jëloon nañu aaxiru zamaan, doon ko waxtaane, màndarga yi nga xam ne bu feeñee day wane ne àdduna baa ngi bëgg a jeex. At mi weesu ci loolu lañu nekkoon doon ko waxtaane. Nga xam ne 3 at yi weesu yépp, at mu nekk lenn la ñuy jël waxtaane ko ba koor gi jeex. Noonu ko rajo bi doon defee, jël tem di ko waxtaane, incha allahu taala noonu lañ koy defaatee ren ci 2013 bi.
Yëkkati thème boo xam ne bu am solo la, bu làmboo ay ngëneel la, muy wàllu tuub. Gannaaw bi nu waxtaanee aaxiru zamaan, wane ne màndarga yu bare bari yu lislaam wane woon ne bu nu ko gisee nanu xam ne àdduna bi mi ngi bëgg a jeex, màndarga yooyu gis nañu ko. Gannaaw àdduna bi dafa dëgmalug jeex, ñu war a waxtaanee kon yi li nan lañ war a def ba bu nu dajeeg sunu borom subhaanahu wa taala mu gërëm nu. Moo tax ren ñu indi thème boo xam ne thème bu rëy la te yaatu, muy thème tuub. Naka la ñuy tuubee sunuy bàkkaar ak yan ngëneel moo nekk ci tuub. Wax ngëneelu thème bi sax te dugguñ ba ci biir du mën a leer ci bopp ñi nga xam ne ñoo koy déglu ba nu xam ngëneel yi nu mu toll. Waaye bu nu Yàlla mayee wér ak fekke ngeen di ànd ak ñun di nu topp, bu nu demee ba ci biir koor gi gën a xuus ci thème bii di muñ wala di tuub, ci ngeen di xam yan ngëneel moo nekk ci tuub. Ndax it ñu ngi nekk ci jamono ju doy waar, jamono joo xam ne nii bàkkaar yi bari na, bàkkaar yi yenn yi dafa jëm ci sunu làmmiñ liñ ci wax, rawatina làmmiñ yi, bàkkaaru jëw muy lu tuuti wala lu ñu tuutil ci sunuy làmmiñ te mu rëy lool ci sunu borom, bàkkaar bi rëy lool biñ ciy jëlee te kenn ku nekk ci nun du ci bàyyi xel. Yu mel noonu nag bu fekkee ne mi ngi am, làmmiñ yi di wax lu dul dëgg, làmmiñ yi di jëw, làmmiñ yi di jaxase, làmmiñ yi ñu ciy dugal lu lewul, yooyu yépp di juri bàkkaar. Moo tax ñu war a seet naka lañu def naka lañ war a def ba bàkkaar yooyu noonu di juddoo ci làmmiñ yi, ñu seet naka lañu ko suñ borom di jéggale. Bët yi tamit li muy xool lu ci bari léegi Yàlla gërëmu ko. Bàkkaar mën na la fekk ba ci sa biir néeg nga tëdd ci sa kaw lal di xool lu Yàlla gërëmul, taal sab ordinateur wala sab télé teg ci cassette yoo xam ne nii góor ak jigéen ñooy moy nga koy seetaan. Yooyu yépp ay xeetu moy la, xeetu bàkkaar la yoo xam ne jaam bi war na cee tuub. Am na bàkkaar yoo xam ne ci li ngay dégg la ci say nopp, toog ci bërëb ñuy jëw nit, toog ci bërëb ñuy yàq deru nit, nga koy déglu di ko dëggal ci say nopp, loolu yépp bàkkaar la. Toog jël sa rajo taal wala sa télé jàpp ay woykat yuy woy wax yoo xam ne amul benn njëriñ, loolu ci xeetu bàkkaar yi la. Sa loxo li nga ci laal lu ci bari Yàlla gërëmu ko. Léeg-léeg nga bind ci sa loxo wax yu ñaaw. Mën naa leen jox misaal bu gàtt rek. Da nga gis benn article Seneweb rek, jël sa ordinateur xëcc tàppe tàppe wax wax yu ñaaw sànni, te loolu bàkkaar la. Loolu bàkkaar yi loxo yi def ci la bokk. Léeg-léeg nga jël sa pilim bind ci nit loo xam ne nii naka sudul noonu la, adressé ko ko, loolu ci xeetu bàkkaar yi la. Léeg-léeg nga signé signature yoo xam ne dafa yàqal gor, signature yoo xam ne day yàqal mbooloo, nga signé ko. Léeg-léeg ñu bind loola 2 0 nga def 3 0, ñu bind loola 4 0 nga def 5 0, doublé benn facture ngir la nga ca yokk ñu mën a jaar ci suuf jox la ko. Yooyu yëpp ci xeetu bàkkaar yi la. Léeg-léeg nit bind ci loxoom lu yàq gor, ci liggéey ko, ci njabar ko, mu tàqale ko ak sagoom.
Loolu ci xeetu bàkkaar yi la. Loxo bi tamit léeg-léeg nga tàllal ko ci ku la daganul, moo xam góor la wala jigéen. Jigéen jël loxoom jox ko góor gu ko daganul, te loolu mooy bàkkaar yi gën a bari léegi te gën a garaaw ci loxo, ndax tubaab bi moom moo ko rafetal. Ba waxee mu ne la ci monde diplomatie la nu nekk. Diplomatie laajul nit ñëw jox la loxo nga bañ ko koo jox. Bu la joxee loxo da nga ko ko war a jox, muy góor muy jigéen. Bu la tegee lex da nga ko war a teg lex, muy góor muy jigéen. Yooyu noonu le nga xam ni lu néew la lu nuy néewal. Nit am soxnaam bàyyi ko këram, dem bureau ba mooy directeur, fekk fa secrétaire am, moom it mu am jëkkër bàyyi ko këram. Secrétaire jug ñëw jox la loxo, teg la lex, nga teg ko lex, dugg ci biir. Loolu ñu ne diplomatie moo ko laaj, civilisation moo ko laaj. Yu mel noonu nga xam ne dañ la koy naxee yow jullit bi, ay baat yu ñuy jël di la ko naxee ba nga këppatalu ci baat yooyu di def lu Yàlla gërëmul. Yooyu noonu le di xeetu bàkkaar yii ci bët, yii ci nopp, yii ci làmmiñ, yii ci loxo, yeneen yi di ci sa biir li nga ciy dugal, yenn yi ci sa pëy, muy moy yi, muy njaaloo gi ni mu tasaaroo. Ba léegi ñenn ñi defuñ ko muy dara. Xale bu góor bu nekk yitteem yépp suba ngoon, pexeem yépp mooy gis xale bu jigéen bu rafet, nax ko ba tëddee ko rekk yitteem. Jigéen joo xam ne yitteem yépp nekk lu dul gis góor gu aldeeru am doole, mu jéem ko jox boppam, sàkku ko. Ba ñenn ñi dugg nañ ci biir feebar boobu noonu le ba mu chronique ci ñoom. Yooyu noonu yépp di am di dajaloo. Tànk yi ngay doxee jëm ci boîte de nuit yi, tànk yi ngay joxee jëm ci koledara yi, sabar yi, tànk yi ngay doxee jëm ci mbappat yi, tànk ya ngay doxee jëm ca concert ya, yooyu noonu cër yi mooy yooyu noonu la ñuy moy bari na, tasaaroo na. Loolu moo tax ñu indi tuub, moo tax ñu indi tuub di ko waxtaane, ndax tooñkat bi moo war a doon jéggalukat bi. Tooñkat bi moo war a doon jéggalukat bi. Waaw, ku rusu la tooñ waru la rusa jéggalu. Ku rusu la ko tooñ waru la rusa jéggalu. Su ko defee, gannaaw sunu boroom moom du sànni benn jaam wala mu séexlu benn jaam wala mu jéppi benn jaam ngir ne jaam bi daf ko tooñ, mu ne léegi jeex na, duma ko jéggalati, déedéet, kooku du suñ boroom. Bis bu nekk mi ngi tàllal loxo tooñkat bi, yaakaar ne tey dana tuub ngir mu jéggal ko. Gannaaw nangu nañ ne ñi ngi ci mujjug jamono. Koor gi weesu dégg ngeen ñi doon déglu waxtaanu jotaayu ramadaan yi, dégg ngeen koor gi weesu li nu indi ni mu baree ci wàllu googu noonu le, ci wàllu mujjug jamono yi Yonent bi joxe woon. Buñ ko gisee nañ xam ne àdduna baa ngi tukki, ci ay kilifa yu matul kilifa, ci doom di dëngee baayam ak yaayam, juboog xaritam, tas gu bari gi ci sëy yi, ñàkk kóllëre gi, dogoog mbokk yi, lu jëm ci wàllu daganal, sàkkoo daganal njaaloo, mooy nit di njaaloo te defu ko muy dara, ci sàngara su tasaaroo si, ak it puukarew bi ci wàllu néegu jaamukaayu Yàlla yi. Yu bare bari wax nañ ko, yi nu waxoon bu dee 190 yi teg nañ ci sunu bët. Léegi nag gannaaw yooyu mi ngi am, jamono ji ñëpp naan jamono ji dafa yàqu, dafa yàqu, te jamono du yàqu, ñoñ jamono ñooy yàqu. Mucc jafe na, mooy gi léegi dafa bari, col gi yiwatul, wax yi yiwatul. Bis bu nekk boo yeewoo dégg lu ñaaw luñ teg ci deru gor. Bis bu nekk boo yeewoo dégg lu bon lu nit def, lu ñëpp di taf noppam, taf seeni nopp. Yu mel noonu nag moo sabab ñu indi ren tuub di ko waxtaane. Naka la ñuy def Ba mooy gii tasaaroo ci jug jamono nii, góor, jigéen, mag, ndaw, ñépp soobu ci. Ku dem ba dugg ci yooyu noonu, naka ngay delloo ginnaaw tuub sunu borom subhaanahu wa taala jéggal la. Di ñaan sunu borom na mu nu daan defalee tawfiq ba nu koy matal moom waxtaan yi na nga xam ni noonu lañ ko daan sumbee. Noo ngi koy ñaanaat sunu borom subhaanahu wa taala defalaat nu tawfiq, ñu tàmbali ci bismillahi rahmaani rahim, yeggale ci alhamdulillahi rabbil alamin. Weeru koor gi yàlla bu mu doon sunu mujj koor. Tàmbali nañ ci bismillahi rahmaani rahim, yàlla na nu yeggale ci alhamdulillahi rabbil alamin. Ne nu ko daan ñaanee, na nga xam ña nga xam ni seen koor ci xiif ak ci mar képp lay yem, yàlla bu ci yàlla boole sunu koor. Rubba saimin maa aljamaa laysa lahu fiihi siwal majaa. Bëri na aji woor ju woorandoog mbooloo, kooram ga jëlewu ci lu dul mar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax xadis boobu, maam Sëriñ Tubaa ca Masalik mu wéy ko noonu. Waaw, rubba saimin laysa lahu min sawmihi illa al juu wal atash. Bari na aji koor joo xam ni, aji woor joo xam ne jëlewul ci kooram lu dul xiif ak mar. Yal na yàlla musal nu ci loolu. Ñu woor ba noppi sunu koor duñu ci jëlee lu dul xiif ak mar. Yàlla ñu yàlla musal ci loolu. Koor ya yàlla gën a gërëm, koor ya yàlla gën a sant, koor ya yàlla gën a taamu, koor ya gën a mat ci koor yi, koor ya gën a sell ci koor yi, koor ya gën a rafet ci koor yi, yàlla na ci yàlla boole sunu koor. Su ko defee nag yitte lay laaj ñu ñaan yàlla mu nangul nu. Kenn ku nekk ci nun dugg ruq mën a kat waxtaan ak boppam, xam ne ñépp a ngi jëfandoo, waaye kenn ku nekk ëllëg sa jëf buñ lay audité di la laaj yow képp, duñ la boole kenn. Nga jëf kon ngir sunu boroom, ak it bàyyi xel bis boobu nga xam ni da nga taxaw ci kanamu sunu borom subhaanahu wa taala, yow képp kott dong, sunu borom laaj la li nga doon def ci kaw suuf, doo ko bokk kenn. Nga jëf xalaat bàyyi xel bis boobu noonu le, ndax wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati farda. Sunu borom nee na, muy man mii di wax ak yéen ñi déglu, kenn ku nekk ni nga toogee, gis nga ñiy déglu bari nanu, mais kenn ku nekk yaa ngi ci sa néeg, ñii ñi ngi ci seen saal, ñenn ñi ñi ngi ci seen bërëbu liggéeyukaay. Ku nekk fa nga toog, fa nga ne, yaa ngi déglu yow kot, yow képp, te bokkook sa morom meneen muy déglu. Misaal mi noonu nga xamee ne yow fa nga nekk ci sa néeg, sa saal di déglu yow képp, ëllëg yowmal qiyaam te ñuy déglu bari, ëllëg yowmal qiyaam lu nit ñi bari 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 bari, kenn kenn la yàlla di rappel. Gannaaw kenn kenn la yàlla di rappel, ku nekk ak sa jëf nañ la ko laaj. Kon jëf yi na sell ngir jëmm sunu borom. Bul woor ngir ne nit ñee woor, mënumaa ñàkk woor, su ma woorul ñu ne damaa ñàkk jom. Caameen yu bari looloo leen tax di woor. Xam nañ ne buñ woorul ñu ne ah diw de daa ñàkk jom, war moom yëpp di woor, moom woorul. Ragal ŋàññu nit ñi, ragal nit ñi saboote la, ragal nit ñi xas la, képp a tax ngay woor, mais yàlla taxul. Boobu nag yàlla bëggu ko. Da ngay woor ngir jëmm sunu borom képp. Bu ñëpp lànkoon bañ a woor, yow nga woor ngir na yàlla moo ko santaane. Akay jëf yi noonu lay selle. Su ko defee kon nañ def yitte profito, xam ne weer bi, weer wi weeru promotion la. Da nga gis Sénégal bu promotion amee, kenn ku nekk daw uti xaalis jëndi crédit ngir am 50%, 100%, 75%, 200%. Akay nu mu gën a baree rek gaa ñi daw gën a jënd crédit ngir dugal seeni téléphone ngir am bonus. Weeru koor nag ñëw na, sahru ramadan mooy weeru promotion, dëgg dëgg promotion. Ndax jaamu goo doon def ci weneen weer wu dul weeru koor, ñu fay la ci Misaal mi, misaal ñu fay la 10 jaamu googu, boo ko defee ci weeru koor dinañ la fay téeméeri téeméer. Naafila yi, saraxe yi, jàng alquraan yi, zikkar yi, lu mu ci weneen weer woo ko def, weeru koor nga def ko ci moo ëpp doole. Bu nu Yàlla wërsëgalee ñu fekke weer wi, nañ ci góorgóorlu, profito woor na ko Yàlla bëggee, ñaan Yàlla mu nangul nu koor gi nga xam ne moom la nu koor. Fa tabaarakallaahu, fa tabaarakallaahu ahsanul xaaliqiina. Su ko defee nag, weeru tuub la, weeru tuub la, weeru tuub la. Waaw, ni mu doonee weeru muñ, noonu la doonee weeru tuub. Xam ne occasion bu mag ubbeeku na, bunt bu mag ubbeeku na ci moykat yi nga xam ne ñoo doon moy, ñu profitoo jaare ci weer wi, futteeku ci lépp lu bon lu nu nekkoon lu Yàlla gërëmul, bépp moy gu ñu doon def gu Yàlla gërëmul, ñu profitoo ci weer wi futteeku ci moy googu noonu le, sol mbubum topp sunu boroom, bañ koo futteeti ba keroog ngay sàngoog suuf di wuy ji sunu boroom tabaraka wa taala. Waaw, kenn ku nekk na jéem a daw rawale boppam. Jamono ji fi mu toll, jamonoy rawale sa bopp la. Boo rawalee sa bopp ba am yaakaar, koo ci xaj, ku ci xaj nga xajal ko ci ngir rawale ko. Te ñi ci gën a am solo, boo amee njaboot nga jéem leen a rawale. Yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara wa quuduha annaasu wal xijaaratu alayha malaikatun xillaadun shidaadun laa yaasuuna Allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun. Sadaqa Allahu mawlana alazim. Gis nga suratu Tahrim, Yàlla bi muy wax safara dafa njëkk a wax ne yéen ñi gëm Yàlla, rawale leen seen bopp. Gis nga rawale sa bopp ni mu amee solo. Waxul rawale leen seen njaboot soog di tudd sa bopp, mais daf na njëkkeel ci sa bopp. La charité bien ordonnée commence par soi-même. Bay ci say oom, bay ci say oom, bay ci say oom. Yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum. Waaw, yéen ñi gëm Yàlla, te moo koy firee nandite yi. Yaa ayyuha alladina amanu moo koy firee nandite yi, ndax nee naa nandite weesuwul nangul Yàlla. Ku nangulut Yàlla rek du nandite. Nandite pur day nangul sunu borom subhanahu wa taala. Yàlla ne yaa ayyuha alladina amanu, e yéen gaa ñi gëm Yàlla, ñu ne ko ah, mu ne qu, fegal leen, anfusakum, seen bopp, wa ahlikum, ak seen njaboot. Ñu ne ko lan? Mu ne naaran, sawara. Fexe leen ba rawale seen bopp safara. Su ngeen rawalee seen bopp, ngeen teg ci seen njaboot, ngeen rawale seen njaboot sawara. Gis nga njëkkante gi ni mu amee solo, mooy fexe ba sa bopp nga rawale ko. Coow li lu mu bari bari bari, commentaire yi, wax ji yi, rawaleel sa bopp, bu la ci kenn nax. Yàlla fa mu newoon la ne, la mu yoroon la yor, la mu doon joxe lay joxe, safaraam ci soppeekuut, ajjanaam ji soppeekuut, alquran soppeekuut, hadis yi soppeekuut. Lu baax ku ko jëf mu fay la, lu bon ku ko jëf gis ko, bu la ci kenn nax. Buñ tollee foofu nag, da ngay jéem a seet noo rawalee sa bopp, bañ a tollu, bañ a topp rek opinion publique bi. Li may faral di wax, opinion publique bi, bañ leen a déglu. Ah, diw nii, diw naa, diw lii, ngay ragal ŋàññ, bëgg ko la tagg. Bis bu nekk yaa ngi bëgg a nekk ci loo xam ne da nga ciy jubóog nit ñi, donte da ngay merloo sunu borom, nga wéer rek. Yàlla bari na yërmande ak a bari yërmande, mais nag da ngay yërëmtalu. Ngir yooyu yëpp bokk na ci li tax ñu indi lii nu indi ren di ko waxtaane, muy wàllu tuub. Weeru tuub dikk na, nanu góor-góorlu tuub, rëccu, dellu ginnaaw ci sunuy bàkkaar, xam ne Yàlla doom def ay bàkkaar lu mu bari bari ba Yàlla ne boo tuubee dootuma la jéggal. Déedéet, kooku du Yàlla. Lu mu bon bon, lu mu bari bari, tuubal te dootoo ci dellu. Yàlla li mu bañ mooy def naa lu bon, jéggal ma, xëyaat defaat lu bon. Non, tuub bàyyi. Aha, te yooyu yëpp bu nu xuusee ci biir waxtaan wi, incha Allahu taala, dana gën a leer ci bopp yi. Kon bu Yàlla defee ñu indi thème bi di ko waxtaane, dañu bëgg nun ñii di yëkkati thème bi di wax, ñu gis ci sunu bopp. Yéen ñii déglu tamit ngeen gis ci seen bopp, ba kiy wax dugg ruq mën a kan, ñiy déglu tamit dugg ruq mën a kan, jéem a seet naka la ñuy càmbaree sunu bopp, tuub, ndax amul kenn ci nun ku mucc ci bàkkaar, amul.
Amul. Yenent yi rek ñoo nekkoon ay maasum ñu yàlla musal, nga xam ne ñoom rëcc nañu, waaye ku dul ñoom rëccëgoo de. Koo manti doon rëccëgoo, rëccëgoo de. Waaw, Sëriñ Babacar Sy moo daan wax ne àdduna weeru koor la, fekk jant bi sowul juubu weesuwul. Dégg nga wax jooju? Àdduna mu ne weeru koor la, weeru koor nag fekk jant bi sowul juubu weesuwul, fekk jant bi sowul juubu weesuwul. Gannaaw nag fekk jant bi sowul juubu weesuwul, nanu góorgóorlu, nanu góorgóorlu kat. Waaw, def yitte, def yitte, fexe ba yàlla gërëm nu, fexe ba yàlla jéggal nu, bu nu demee wuy ji ko yàlla yërëm nu. Fa lillaahi alhamdu wa shukru. Ñu ngi ndokkale umma bi yépp ci weer wu tedd wu màgg wii, ñi dëkke réew mi, ñi nekk bitim réew, rawatina wëllëre yi nga xam ne at mu ne ñi ngi ànd ak ñun ci weeru koor gi. Waxuma at mu ne sax, waaye bis bu ne ñi ngi déglu sunuy waxtaan. Tabaarakallaahu, bari nanu ba lim leen jeexal na guddi gi te duñu jeex. Di ay nit ñu baax, ñu yiw, ñu tedd, ñoo xam ni du ñu ñuy jàpp di bàyyi. Ñoo ñoom 2008 ba léegi ñi ngi ànd, te ànd bi yépp àndu yàlla la, dara lalu ko lu dul suñ borom subhaanahu wa taala. Ñooñu noonu le ñi ngi ndokkeel ñëpp, waaye ñooñu nag ñi ngi leen di beral seen ndokkeel spécial, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala képp ku nu xamanteel, xamante bi di yàlla képp, ñu soppante ci yàlla ngir ñu bokk ca ña nga xam ne ëllëg sunu borom tabaaraka wa taala dana leen keral. Lan moo tax mu leen di keral? Mooy dañoo soppante woon ci yàlla. Ñu soppante te yàlla rek tax, ëllëg yàlla daf leen di keral bis bi nga xam ne ker amu fa lu dul keroog sunu borom nga. Moo tax sopp amu solo, moo tax soppante ci yàlla am solo. Koo sopp te yàlla rek tax, jëmm yàlla jooju ngeen soppante la leen yàlla di récompenser ëllëg, fay leen. Lu mu leen di fayee mooy bis bi nga xam ne dañuy wàccee jant yi ba muy tolloog bopp yi. Nga xam ne Abdullah ibn Abbas mi ngi wax ca tafsiru Jalaalayni ba, Jalaalayni mi ngi nettali tafsir ba suratul fajri, di wax ni ëllëg yawmal qiyaam jant bi danañ ko wàcce ba boo tëboon man ko laal. Allahu akbar! Ba boo tëboon mën a laal jant bi, ba boo tëboon man ko laal. Tàngoor woowu nga xam ne mooy dab jaam ñi, bopp yi tàngoor wi jàpp ko ba yuur yi di xaw a bax, tàngoor wu métti woowu noonu le ñi soppante woon te yàlla tax ñoom duñ ci bokk. Dañ leen di keral ca ron aras, ñu nekk fa foo xam ne moo gën a sedd climatiseur bu nu taal, ñu nekk fay kerlu, nekk fay kerlu ba fàtte nañ ñoom problème ak tës-tësu yowmal xiyaam ya. Yàlla yàlla boole ñu sa ñooña bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Tabaarakallaahu, ñu jaajëfal ñëpp rek, ñëpp rek. Waaw, koor gi daal yàlla na nekk kooru spécial ci nun. Bu ñu ci génnee, balañ ci génn sax, kenn ku nekk yëg ci boppam ne yokku na ci yàlla, te yëg-yëgu xol lay doon. Akay weer wi dafa am ay branchement yu sew yu garaaw yu muy def ci xol. Loolu nag ku deful yitte góorgóorlu doo ci bokk. Man ngay woor nii rek, xëy nga lekkoo, xëy nga naanoo, bu yendoo xiif, yendoo mar, ba ngoon jot di xool sa montur kañ la ñuy dog, dog jot nga lekk naan, mais ci loolu rek la yem. Da nga am tuyaaba gaa, mais branchement yi, leer yi nga xam ne mooy sànneeku ci weer wi, loolu dafa am nag yitte jooy def ngir leer yooyu nga mën ko yëg ci sa xol. Ke ngay demee ba buñ déparé 10 jours, 11, 12, 13 jours ci koor gi, nga yëg ne man sama xol bi am na lu ci ñux ñuxi te du dara lu dul suñ borom subhaanahu wa taala. Loolu nag yitte moo la koy may. Yitte kat, yitte képp bu la ci kenn nax, ku la ci gën a farlu raw la, raw la.
Ku la ci gën a farlu rek raw la. Tabaarakallaahu. Ah, yal na Yàlla dimbale nu, defal nu sutura, defal nu tawfiq ak taysir, defal nu tawfiq ak taysir. Saytaane si nga xam ne jéng nañ ko ci weer wi, yeew nañ ko ci weer wi, yàlla yàlla yeewal nu saytaane sunu giirug dund ba du nu këppatal. Am na ñoñ seytaane def leen di këppatal, faaw mu fiir leen, jàpp dugal leen ci kàmbu. Ñun nag yàlla bu nu bokk ci ñooñu, yàlla buñ ci bokk de. Ñu seytaane yi fiir di leen këppatal, yàlla bu nu ci bokk. Yàlla na yàlla tënkal nu seytaane nim ñu ko tënkalee ci weer wi sunu giirug dundu. Yàlla dugal ñu ca biir waxam jam wax ni inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan. Seytaane bari nga doole lool, mais nag sama jaam ñi am na ci ñoo xam ne moom mënoo am pouvoir ba bëtt leen, doo leen ruur ba daane leen mukk, ndax maa leen téye, samay jaam lanu. Yàlla yàlla boole nu ci jaamam yooyu nga xam ne yàqkat bi, saay-saay bi di Iblis du leen mënal dara. Yàlla yàlla boole nu ci jaamam yooyu ci barke weer wi. Waaw, lu waay bëgg rek ñaan ko ci weeru ñaan la. Ni mu doone weeru tuub la doone weeru ñaan. Tabaarakallaahu. Bu defee nag gannaaw ubbite googu ñu dugg ci waxtaan wi, muy thème bi nu yëkkati di tuub ak tawbatu ak tawba. Waaw, mooy thème bi, ak tawba mooy tuub. Buñ delloo suuratu nuur laaya 31, buur bi, borom bi, sunu boroom, ki nu moom, sàkk nu bam nuy sàkk kenn fekkewul, jaar ak nun fa mu jaar ak nun bam fay jaar ak nun kenn fekkewul, sunuy ruux mu bind ko dajale woon ko ci aalamul arwaax kenn fekkewul, mu sàmm ruux ya maxewul, nëbul, yàquwul, ruu ya di jaar fa mu jaar, yàlla di ko garde di ko sàmm ba mu yegg fa mu yegg, ba ñu xëy di nit, kenn bokkul ak moom lenn ca liggéey boobu, muy sunu borom. Moo tax ñu naan sunu borom moonu moom démb tey soog a ñëw. Fa mu jaar ak ñun kenn jaaru fa ak ñun, ba mu fay jaar ak ñun kenn fekku ko fa, kenn fekkewu ko, subhaanahu wa taala. Kooku nag moo wax ci téeréem bu rëy bu màgg bii mu indaale, ah boole kook sunu dikk. Dafa danoo wàccee ci kaw suuf, am lu mu namm ci nun bim nu wàccee ci kaw suuf, di seet bu nu wàccee ci kaw suuf lu nu fiy nekkee ba keroog ñu koy fekkee. Ci biir biñ ñu indee nag ci kaw suuf la indaale téere bu nuy wax naka la nuy def ba bu nu dajeeg moom ëllëg du nu jéppi, muy alquraanul karim. Waaw, nga xam ne ku ko topp jub, mais ku ko fi bàyyi loo jàng loo rëy rëy na nga nekk cadre, doo doon lu dul cadre bu fënd bu nuy wekk rek. Cadre bu jàngul alquranul karim, mais doo cadre, cadre vrai sens du mot doonoo ko. Waaw, tubaab bu ci soj nag yàlla yërëm ko. Man nu ma neex lay làkkee tubaab, gannaaw gaañu nu leen neex la ñuy jàngee alquran ak arab bi, tubaab bi tamit nu ma ko jekkoo rek noonu lay koy waxee. Sénégal boo làkkee tubaab yu dëgg ñu tex texi ree, waaye boo jàngee alquran ju dëgg ñëpp du dëng, ñëpp naan iskay iskay, rawatina intellectuel yi ndeysaan ak cadre yi. Cadre yi moom lay wax, cadre bu jàngul alquran mais doo cadre dëgg dëgg. Cadre da ngay jàng alquran, rawatina intellectuel moom ku mënul faratay njàpp doonagoo ko.
Doona goo ko. Téere bi nag ku ko jàng yaay intellectuel bu mag bi, yaay cadre bi dëgg dëgg cadre yow la. Ku ko topp jub, waaye ku ko fi bàyyi réer. Ak loo manti jàng, foo manti jàngee, diplôme boo manti am, yeewoo goo, yeewoo goo kat. Jullit nga, jàngoo alquran, yeewoo goo. Ak koo manti doon, fu ku la manti jàngal, demal ba Lisbonne, génneel université ba gën a rëy Lisbonne. Waaw, Lisbonne moom boo fa jàngee te jàngoo alquran di jullit, bon mën na laa yomb. Boo dindee lis gi mu des bon, mën na laa yomb, mën na laa yomb kat. Téere bu tedd bu màgg bi, kitaabullah, mooy alquranul karim. Waaw kay, ku ko jàng kookoo jub, ku ko jàng kookoo yeew, ku ko jàng kookoo mata roy, ku ko jàng kookoo mata ñee, ku ko jàng kookoo mata naw. Waaw kay, ci biir téere bu tedd bu rëy bu màgg bii di alquranul karim, nga xam ne moom la Cheikhul Hadj Abdul Aziz doon wax ni kitaabu rabbina huwa alkitaabu tamassaku bihi huwa sawaabu. Mu ne téere yàlla bi di alquran, mu ne waay mooy téere, mooy téere waay. Bu ñu wax téere, mu ne alquran la. Cheikhul Hadj Abdul Aziz mu ni tamassaku bihi, tamassaku na ngeen ngoy, tamassaku na ngeen jàpp, tamassaku na ngeen téye bihi ci alquranul karim, ndax huwa moom alquranul karim assawaabu mooy njub. Alquran ay njub gi, alquran ay gindi jaam ñi, alquran ay yeete. Waaw, ñi doon nelaw ñépp, alquran bi mu ñëwee ñu jàng ko jëfe ko, dañoo yeewu ne jar. Waaw, dañu yeewu ne jar. Dañu yeewu jar ngir lan? Li nu jàng téere yàlla bii di alquranul karim. Moo tax mu ne tamassaku, jàpp leen bihi ci alquran, ndax huwa sawaabu mooy njub. Maam Cheikhul Xaaji Malik ni inna alqur'ana huwa almiidaanu taarifu minhu ma xawayta min al aswaaqi wassadami. Nee na yow mi woote woon ne da nga bëgg yenent yàlla Muhammad, da nga ko sopp. Mu ni inna alqur'ana, naka alqur'anul karim, huwa moom alqur'anul karim almiidaanu mooy bëskil bi, mooy peesekaay bi. Taarifu danañ xamee minhu ci alquran maa la nga xam ni xawayta làq nga ko minal aswaaqi ci cofeel wa sadami ak tarug bëggeel ci yenent yàlla Muhammad. Bëgg naa nabi te jàngoo alquran, soppoo alquran, mais bëggoo ko. Ku bëgg nabi bëgg alquranul karim, ku bëgg nabi jàng alquran. Waaye maa sopp nabi te dara ci alquran jàngoo ko, am njaboot dara ci alquran jàngaloo leen ko, ba noppi di woote woo da ngaa sopp yenent bi. Seydi Hadj Malick mu ne sa cofeel wérut. Téere baa ngoogu. Si Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul moom la daan jël téere bu tedd bi tëral ko ci lalam, tëdd ci suuf, jël buñ ko joxee mbàjj mu seer mu lal ko, jël alquranul karim teg ca kaw, jël parfum ya di tuur, di ko wër di jooy naan yaa kitaabal karimi anta habibi wa tabibi wa qablu kunta wa habibi wa qablu kunta tabibi. Yaa kitaabal karimi, yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa qablu kunta tabibi. Mu ne yow téere yàlla bu tedd bi, yaay sama soppe, yaay sama xarit. Man sëñ Bàmba aw ma soppe, wutuma xarit, wutuma àndandoo. Sama soppe lenn la, sama xarit lenn la, sama àndandoo lenn la. Ñu ne ko sëñ Bàmba lumu? Mu ne mooy téere yàlla bii di alquranul karim. Anta habibi wa xalili. Te nag wa qablu kunta tabibi. Démb sax laataa tey di ñëw, démb Tey soog di ñëw, man sëñ Bamba, sama docteur bi may faj mooy alquran. Su ma feebaree jàng alquran wala ma dégg ku ko jàng rek wér. Mais ñii ñoo xamoon téere bi, ñii ñoo xamoon mbir mi lu muy saf. Li wolof naan la mu mos, la mu saf, ka ko mos rekk ko xam, moom mooy dëgg. Ñii ñoo mosoon mbir mi, moo taxit ñoo xamoon li mbir mi saf. Ñoo mosoon mbir mi, moo tax ñoo xamoon li mbir mi saf. Téere bu rëy bii nag ma lay tuddal nii, ci biir téere bi la Yàlla waxee lii may bëgg a wax. Dama lay wan téere bi ni mu amee doole ak gaayu Yàlla yi fi ñu ko tegoon, bala ma laa wax borom téere bi li mu wax ci téere bi, ci thème bii nu yëkkati muy tuub. Yàlla nee na: Audu billahi min alshaytaani rajim, bismillahi arrahmani arrahim. Wa tuubu ila Allahi jamian ayuha almuminuun laallakum tuflixuun. Sadaqa Allahu mawlaana alazim. Wa tuubu ila Allahi jamian ayuha almuminuuna laallakum tuflixuun. Wa tuubu, na ngeen dellu. At-tawbatu, at-tawbatu wa xaqiqatu tawbati fi lugati al arab arrujuu, yuqaalu taaba ay rajaa. Dëggi dëggi baatu tawba, at tawba, dëggi dëggi baat bi, dëggi dëggi baatu tuub ci lugatu arab, ci langue bi nga xam ne moom la arab di jëfandikoo, bu waxee at tawba mooy arrujuu, mooy dellu. Arab yi danañ wax ne taaba, lim jublu ci taaba mooy dellu na. Kon boo jëlee vrai sens mot bi lim lay jox di dellu, kon booy firi wa tuubu da nga naan dellu leen yéen defkatu bàkkaar yi, ndax booy moy rek wan nga ginnaaw Yàlla. Léegi nag ëlbatikul yow mooykat bi wan ginnaaw Yàlla, wa tuubu, dellu leen, ilallahi, jëm ci Yàlla, jamian nag, bu kenn des. Gis nga, Yàlla génnewul kenn, sunu borom génnewul kenn, bàyyiwul kenn, seexluwul kenn, sànniwul kenn, ñépp la wax, ñépp la wax jamian. Amul kii rey na nit, amul kii naan na sàngara, amul kii njaaloo na, amul kii bokkaale na ak Yàlla. Bàkkaar bi gën a rëy muy bàkkaaru bokkaale, ba Yàlla ne inna Allaha laa yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru maa duuna dalika liman yashaawu. Yàlla nee na bàkkaaru bokkaale duma ko jéggale, waaye bu dul bàkkaaru bokkaale danaa ko jéggale. Gis nga lim wax noonu, lim wax noonu ne bàkkaaru bokkaale duma ko jéggale, mooy ku ko deyaale. Ndax wax na ne inna Allaha yaghfiru dunuba jamian, Yàlla bàkkaar yépp lay jéggale. Dégg nga wax ji, nga xam ne kon bokkaale bi mu gën a bañ ba ne ku ko deyaale du ma la jéggal, laataa ngay faatu boo ko tuubee mu jéggal la. Mais ba ci saxaabatul kiram am na ci ñu daan jaamuy xërëm, di sujjootali xërëm, di màggali xërëm, mais bi nu tuubee ba dugg ci lislaam, bàyyi xërëm ya nu doon jaamu, dañu bokk mujj gi ca ña nga xam ne bi ñuy dund lañ bind si ñene àjjana lañ jëm. Moo tax bàkkaar boo def lu mu rëy rëy bul tiit, ki nga ko séq la tax mooy suñ borom. Boo delloo ci moom bàyyi ko rek mu jéggal la. Moo tax mu ne wa tuubu, dellu leen yéen ñépp, ilallahi, jëm ci Yàlla. Waxul ma Sàmba, waxul ma Demba, waxul ilaa Moodu, waxul ilaa Paate, waxul ilaa Demba, waaye ilallahi, dellu leen, tuub leen, dellu ci Yàlla jamian nag laa wax, yéen ñépp bu kenn des. Gis nga, xam nga bu dee yeneen diine yi danga ci gis diine yoo xam ne nit ki bu defee bàkkaar rey nit, day dem ci seen bërëb yooyu noonu seet kenn ku fa ne, mu ñëw ci moom ne dafay tuub, wax ko li mu def pour kooku moo ko war a jël pour mu bàkkaaram mu jéggalul ko ko pour mu set. Mais yow jullit bi loolu sasuñ la ko.
Dañ ne la ubbil nañ la porte direct ak sunu borom. Moom nga tooñ, moo yor njéggal, defal direct ci moom ne ko jéggal ma. Bul jaar fenn, direct ci moom, bunt bi ubbeeku na. Gis nga ni mu baaxee, nga mën a bàyyi ba suuf sedd nga yeewu, jàpp ba set, julli ñaar ràkk, dékk suñ borom loxo ne ko yàlla jéggal ma lu bon li ma def, njuumtee tax, erreur a tax, waaye dootuma dalati, yàlla jéggal ma. Suñ borom ne ah, gannaaw kat jaam bi def lu bon nangu na lu bon li mu def, jéggalu na ma, jéggal naa ko. Moo tax yàlla mu ne jami'an, yéen ñëpp, bu kenn des. Amul man li ma def fooguma yàlla jéggal ma, déedéet, bul xalaatati. Jëlal mooy gi nga lëmas ko ba mu dëgër, nga teg ci suuf, te xool buur bi nga xam ne moo la bind. Mooy gi lu mu rëy rëy, ki nga moyee ko gën a rëy mooy suñ borom. Kon bu mooy gi rëy ci yow ba nga ne su ma demee ci suñ borom du ma jéggalati, ëpp naa wax, ëpp naa def, ëpp naa wax, ëpp naa def. Tuubal, dellul, li nga def lu mu rëy rëy fàtteel, xoolal ki la bind moo la sant na ñëwal. Ilallaahi la wax, jëm leen ci yàlla jami'an, yéen ñëpp. Xoolal lum ci teg, ayyuhal mu'minuuna, yéen ñi gëm yàlla nag laa wax. Su ngeen gëmee ne am na borom bu leen bind, lii ngeen di def gërëmu ko, ngeen gëm ne yàlla nelawul, gëmmentuwul, du màggat, du toqi, du yokki, gumbawut, tëxut, luwut, du dee, nga gëm ne buur bu mel noonu nga gëm, kooku moo mën a nangu accepter lu bon li mu def, dellu ci buur boobu noonu la nga xam ne nelawut, gëmmentuwul, tëxut, gumbawut, subhanahu wa taala. Moo tax mu ne ayyuhal mu'minuun, yéen ñi nga xam ne ci seen xol am na lu ci ñux ñuxi ci ngëm gëm yàlla, yéen laay waxal, dellu leen ci yàlla gannaaw bu ngeen defee ay bàkkaar. La'allakum. Mais gaa ñi lii ci dàq, gaa ñi lii ci yàllay bëgg a teg nii moo dàq ci laaye ji. Waaw, lim ci teg nii moo gën a tee neex, dafa neex ba teqeeral. Waaw, lim ci teg, waaw, lim ci teg dafa neex ba teqeeral. Moo tax découragé waru la am. Looy découragé, looy daw, looy ragal, loo naan naa xaar ba suba ak gannaaw suba, looy dox sa ndaw, looy niig niigal, danaa ba kañ, danaa ko bàyyi, danaa tuub, danaa lii ba kañ, ba ko tey. Am nga occasion tey, est-ce que da nga fekkee suba? Ku la ko wax? Mais déggal yàlla lim teg ci laaya ji, la'allakum tuflixuun. Est-ce que la'allakum, wóor na ne yéen defkatu lu bon yi, yéen defkatu yu bon yi mel ni Maxtaar Saar, la'allakum, wóor na ne bu ngeen tuubee tuub gu sell, dellu ci yàlla ba lu bon, tuflixuuna, bu ngeen ñëwee yowmal qiyaam da ngeen dugg aljana. Allahu akbar. La'allakum, wóor na ne yéen lu bon lii ngeen di def nii, bu ngeen ko tuubee, tuflixuuna, da ngeen dugg aljana. Lu dàq lii mbokk yi? Ma tax découragé waru la am, découragé waru la am. Yàlla bàyyiwul kenn. Wa tuubu, dellu leen, ilallahi, jëm ci yàlla, jamian, yéen ñépp, ayuhal muminuuna, yéen ñi gëm yàlla, laallakum, wóor na ne bu ngeen tuubee dellu ci yàlla, tuflixuuna, da ngeen dugg àjjana. Lu dàq lii? Lu dàq lii? Def nga lu bon ci erreur, ci njuumte, ci ñàkk xam, topp sa bakkan ak àndandoo yu bon, dugal la ci yenn erreur yi, yenn jëf yi, ba nga xëy na xifit jàpp rajo rek, dégg koy waxtaan ci tuub rek, nga kal sa nopp, jóge ci rek ne ah, jeex na, lépp lu bon lu ma doon def Bis ni ki tey, tàmbalik weer wi, digg weer wi, wala ci fu mu banaa ko. Allahu akbar. Lu ne lu xew? Nga ne dama dégg ne Yàlla ndekete ba Yàlla jéppeeguma, ndax faatooguma. Ki perte mooy ki dem ba faatu te nekkoon ci lu bon. Mais fekk yaa ngi dund, mais am nga sens. Xëy gaañu ne la mais tey laa, ngeen leen noo man baal leen ma, mais yow lu xew? Ngeen leen noo baal leen ma rek. Ñu xëy naan diw de moom xam naa dafa déglu waaraatekat yi yàq xelam, lii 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 lii. Nga gëmm sëgg. Waaw, nga gëmm sëgg, xam ne dañ laa bëgg a mbaalaat rek, dugal la ci kaafu iblis gi. Nga bàyyi, jéem a seet yoon, bépp yoon woo jaaroon di def lu bon, nga seet yoon wooy jaaraan ngir def lu baax. Àndandoo boo amoon ngir def lu bon, nga ut àndandoo yu ni mel ngir def lu baax. Foo mosoon a dem defee fa lu bon, nga seet foo dem defee fa lu baax. Waaw kay, bu ko defee affaire bi branché wu. Su ko defee nga branché wu. Boobu la Yàlla bëgg. Moo tax Yàlla mu ne tuub leen dellu ci Yàlla, yéen ñi gëm Yàlla. Wóor na ne bu ngeen tuubee dellu ci Yàlla da ngeen texe. Loolu mooy bénéfice bi, mooy texe ëllëg. Loo ci déggee kon mooy boo nekkee ci lu bon, gëmm lu bon li nga ne, nga nekk ci ba màggat bawoo ko, ba dee bawoo ko, doo texe. Loolu ngay déggee ci wax ji. Te damay wax ne Sénégal, dama gis ne Iblis roof na galgal mag ñu bari. Xam nga réew mi démb bi nu cat jàppagul, bi cat jàppagul waa Sénégal, mag mu nekkoon ci lu bon ba màggat, da ngay dem ci jàkka yi xotti yére yu jot, yaay ub jàkka yi, yaa koy ubbi, tuub dellu ci Yàlla. Mais bi cat jàppee Sénégal léegi, da ngay gis mag ñu weex tàll ak béjjaaw di jiite po. Du ngeen koy gis? Xoolal làmb ji ni mu bonee, bakkaar yi nekk ci làmb ji. Mais da ngay gis mag mu nekk ci làmb ji ba weex, am doom ju nekk ndaw mu koy gunge, moom amatul doole, mais mu am ko am doole mu koy gunge ngir muy mooy Yàlla. Loolu du erreur. Am na fooy tollu dem ba sa ŋaam yi weex tàll ak béjjaaw. Yow ku tuub war nga tuub, ku tuubut war nga tuub, ku dellu ci Yàlla war nga dellu ci Yàlla, ku delluwul ci Yàlla war nga dellu ci Yàlla. Yaa waroon a jiitu ca jàkk yi di ko ub di ko ubbi, waaye cata jàpp Sénégal ba léegi mag ñi ñooy jiite pom yi. Mag ñi léegi ñooy jiite pom yi, te loolu musiba la mbokk yi, musiba la gu rëy kat. Waaw, tubaab dalay foloo ba nga dugg bàmmeel. Bi ngay nekk xale daf lay fecculoo, yéenay dem ci kole dara yi, waaw, yéenay dem ci tànn biir yi, xale ngeen, yéenay dem ci boîte de nuit yi, xale ngeen, waaw, dem leen ci jànq ji, naan leen ci sàngara si. Soo demee ba nekk mag, daan dem soirée, ah, di dem ay concert, léegi mënatoo dem ci yenn milieu yi, mu indi la po mu tudd salsa. Waaw, salsa. Nga gis mag mu weex tàll ak béjjaaw, ànd ak soxnaam su weex tàll ak béjjaaw, ñu ne leen léegi bii mooy feccu mag, salsa. Dalay foloo ba nga dugg bàmmeel. Làmb ji ñëw nag jël mag ñu sàggan sépp, récupérer leen, dugal leen ci biiram. Xam nga kii jël doomam di ko yóbbu muy bëre ji, wallaay bàyyeegul bëre, daa amatul doole rek. Bàyyeegu ko kat, daa amatul doole, daa amatul doole rek. Waaye su amoon doole ba léegi mi ngi ci. Te nag boo nekkee ci yenn yi ba am yenn âge yi, mais da nga war a daw yenn yi nag. Te loolu erreur la woon sax, mooy dem ba nekk mag soog di bàyyi lu bon, erreur la woon, waaye tane woon na, tane woon na di. Lu muy bon bon moo gën bañ koo def. Waaye ku dem ba weex tàll ak bijjaaw ne la dee ci mpo, loolu musiba la. Kañ ngay dellu ci Yàlla? Te Yàlla lim gën a bij, lim gën a jéppi mooy kum dem ba ruus la te yow ruusoo Yàlla. Te magum lislaam bu bijjaawee ci lislaam, Yàlla ruus na ko, ruus na ko. Ku la ruus nag da nga koy ruus. Dëgg la, ku la rus da nga koy rus, loolu mooy dëgg. Su ko defee loolu moo nekkoon sunu premier numéro ci seen émission bii di tuub.
Defe naa buntu baa ngi tàmbalee ubbeeku, ngeen xam thème bi nu yëkkati, solo si mu am. Waaw, bunt bi defe naa te ñuy déglu mi ngi tàmbalee ubbeeku, comme li ñu waxoon ci ndoorte li, bu nu duggee ba ci biir ci ngeen di soog di xam nag njëriñu ak doole thème bi nu yëkkati. Yàlla yàlla may nu wér ak fekkeek ñàkk a wuute ba nuy koy defee nii bis bu nekk ci koor gi, incha allahu taala, li ko tàmbalee altine ba aljuma, samedi ak dimanche nag conférence yee tax. Bu dul woon ak loolu dañ koy def bis bu ne, waaye samedi ak dimanche moom ni mu demee rek la, tabaarakallah. Defee tey ñu joxe naafile gi muy guddi ñaareel bi, gannaaw ñu bari tey la ñu um, tey mooy seen guddi ñaareel, kon ñu joxe naafila tey gi gannaaw démb raw na. Bu démb bi mën nañ ko joxe rek, ku bëgg a dabaatal tamit am jot nga dabaatal ko, tabaarakallaahu, lépp yiw la. Naafila guddi gu njëkk gi ci koor gi 10 rakkan la, rakkan bu nekk fatiha benn yoon, inna anzalnaahu fi laylatil qadri ñaari yoon, qul yaa ayyuhal kaafiruuna ñaari yoon, qul huwa allahu ahad yi tamit ñaari yoon. Waaw, 10 rakkan muy 10 rakkan, rakka bu nekk fatiha benn yoon, qul huwa allahu ahad ba mu jeex ñaari yoon, qul yaa ayyuhal kaafiruuna moom itamit ñaari yoon. Ñett saar la: inna anzalnaahu fi laylatil qadri, qul yaa ayyuhal kaafiruuna ak qul huwa allahu ahad. Bu ci nekk ci saar yooyu ñaari yoon nga koy jàng. Bu ci nekk ci saar yooyu ñaari yoon nga koy jàng. Loolu moo doon naafila ak démb gi, 10 rakka. Mais bu dee naafila ak tey gi la, juróom benn rakka la, muy six rakka, nekk ñett sëlmal di trois sëlmal. Juróom benn rakka muy six rakka, six mooy six, ñoom Hajara kooka six rakka. Waaw, boobu tabaarakallah mokk na six rakka. Waaw, ndeysaan, léeg-léeg ñu ne dee ko wax ci angale, waaye caay caay angale yu taq suuf boole ci xeer. Waaw, waaye six bi moom mokk na, ndeysaan. Juróom benn rakka, rakka bu nekk fatiha benn yoon, inna a'taynaaka al kawsara ba mu jeex 10 yoon. 10 mooy 10. Defe naa est-ce que du 10 10 10 10 10? Yaakaar naa ko de. Waaw, eight, nine, waaye 10 la, waaye 10 la, mooy 10, mooy 10, mooy 10. Ndeysaan, loolu mooy naafila ak tey gi. Yàlla yàlla nangul ñu, nangul leen. Xam naa bu ma ko gënee mokkal rek danaa ci gën a dëgër bu ma koy wax. Waaw, juróom benn rakka, rakka bu nekk fatiha benn yoon, inna aataynaaka al kawsara ba mu jeex 10 yoon, mu nekk ñett sëlmal, juróom benn rakka. Loolu mooy naafila guddik tey gi. Incha allahu taala suba ci alxames ji bu nu dellusee danañ indi naafila gi bu ci yàlla ànde. Waaw, danañ indi naafila gi bu ci yàlla ànde. Ah, wala ñu indi ko rek muy guddik ñetteel bi, su ko defee ñi nga xam ni mën nañ koo teel a def balaa ñoo tëdd ñu def ko. Juróom benn rakka la, rakka bu nekk fatiha benn yoon ak ñeenti inna anzalnaahu ak xul yaa ayyuhal kaafiruuna ñeenti yoon. Loolu mooy naafila ak suba gi. Juróom benn rakka la, mook bu tey bee tolloo, muy six rakka, six rakka, rakka bu nekk fatiha benn yoon, inna anzalnaahu fi laylatil qadri ñeenti yoon. Ñeent mooy four, four, defe naa four. Waaw, five mooy juróom, five, four mooy quatre. Inna anzalnaahu ñeenti yoon, qul yaa ayyuhal kaafiruuna ñeenti yoon. Saar boobu nag ñoom aana caam dara lañ ci mokkul, qul yaa ayyuhal kaafiruuna. Laay ndeysaan, Ñeenti yoon. Su ko defee loolu mooy naafila ak ëllëg gi, danañ ci dellusiwaat suba incha allah. Waaye bu tey bi daal jàpp leen juróom benn rakkan la, rakkan bu nekk fatiha benn yoon, inna ataynaakal kawsara ba mu jeex 10 yoon. Yool bi ci nekk borom téere bi bind ko bari na, ku ko ci jëfee yàlla na yàlla nangul la ko, nangul ko ummatu Muhammad yëpp sallallahu alayhi wa sallam. Seen émission jataayu Ramadan fii la leen di tàggoo bu suba incha allahu taala. Ci kanam tuuti dinañ ñëw ak yéen ci daaray koor. Daaray koor ci kanam tuuti lay doon incha allahu taala, ñuy ñëw àndaat ceeg yéen wuutu ci Cheikh Mouhamadul Fatah. Ci kanam tuuti lay doon, bu leen toxal seen déglu ndax danañ indi lu am solo waxtaane ko ak yéen. Waaye balaa loolu dañ leen defal benn animation bu ndaw gannaaw ñi ngi soog di tàmbali. Mbokk yi ñu xool naka la ñuy nuyonteeg ñoom ci Skype bi, bu dee jàppandi na namanti koog ñoom ndax namm nañ leen tabaarakallahu, ñu ziyaarante ba ca kanam nag ñu seet waxtaan wi nga xam ni moom lañ leen ci tegal incha allahu taala, lépp ci biir spécial Ramadan ak seen site bii di seneweb.com, seen émission bii tamit di jataayu Ramadan incha allahu taala. Sant nañ mbokk yëpp, gërëm leen. Seen mbokk Oustaz Makhtar Sarr ngeen àndaloon ci kàddu gi. Ba ca kanam ñu del siwaat incha allahu taala. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. يا لذة الأوقات في أيامنا، رمضان فيك عبادة وصيام، فدموعنا بخدودنا رقراقة تسقي قلوبا زانها إسلام، تسقي قلوبا زانها إسلام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام.